Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Boo leen gisee ci bind bind yi, ñu ngi leen di ne Sonko est resté constant. Xam nga, ndeysaan, waaju baax ji, mu sell mi, mu jub mi, dafa am loo xam ne dañ ko xamee woon, mooy kaddu méngoo ak jëf. Ndax moom ci boppam loolu la ñuy wax toujours. Nee nañu discours bi yomb na, waaye parcours. Démb nag gis naa lu bees, maanaam les dialogueurs qui disaient que état dañ koy dialoguer, ñoom ci seen bopp dellu nañu ginnaaw, demuñu ci dialogue. Ba ci waaja homme d'état ba, homme d'état bu njool ba. Xam nga, moi, y a quelque chose qui m'intrigue chez les Sénégalais. Dafa am lu may intriguer toujours ci Sénégalais yi. Sénégalais, on est parmi les plus intelligents au monde. Ñun, Yàlla dafa def da ñun bokk nañu ci ñi gën a muus ci àdduna bi. Waaye dafa am loo xam ne dama bëgg ngeen xam ko: bu ñuy màgget, comme bu ñuy màgget, suñu xel yi, maanaam suñu yuur yi, bu ñuy màgget dañuy naax. Donc démb boo xoolee ci dialogue ba, daanaka ñu bari ñu dañoo naax. Ay Ahmed Khalifa Niass, moom ay numéro téléphone ko fa yóbbu woon. Moom caga la, moom daa demoon ci dialogue bi pour daje fa ak ay jigéen, jël ay numéro téléphone fii, jël ay numéro téléphone fële. Suñu grand sëriñ de Dakar yi, ñoom dañu ñoom yooyu daf leen di neex, parce que xam nga, avant da daan am ay xibaar pour ñu mën a wone grand boubou yu mag yi. Donc démb, ndeysaan, ñoom it gome nañu grand boubou yi ba mel ni ay kakataar ñëw taxaw ñoom it. Maanaam kenn ku nekk ci yow daal, fa nga mën a ñëw nga wone nga ko. Ba Bougane daw na, ndeysaan, saa njoogu laa gis tey mu def benn intervention bu pertinente. Mu ne xale yi ñoo jàpp réseau bi, xale yi ñoo jàpp réseau bi. Est-ce que comprendre ngeen fa ma? Xale yi ñoo jàpp réseau bi. Gis nga réseau bi, xale yi ko jàpp. Xale yi, lu leen neex ngay wax, lu leen neexul doo ko wax. Te ils ne sont pas des dictateurs. Xam nga, xale yi dañ leen yàgg nax, dañ leen yàgg nax, dañ leen yàgg nax de. Xale yi dañ leen yàgg nax, ñu dem ba à un moment donné ñu yeew. Léegi dama bëgg a xam pourquoi, ci turu lan, au nom de quoi ñu toog ne forcé Ousmane Sonko day dialogué. Dialogué na, wax na, yónnee na nit, dem na ci moom, woote na nit, woo na ko, Ousmane Sonko def na, Ousmane Sonko wax na. Au nom de quoi? Lan ngeen di jéem a prouver? Qu'est-ce que vous essayez à prouver? Mooy ñun ñëpp benn lañu. Ba léegi yéen ci loolu ngeen nekk, da ngeen bëgg a prouver Sénégalais yi ne on est tous pareils, maanaam ñun ñëpp benn lañu, comme ñun ñëpp ay sàcc lañu, ñun ñëpp ay dóorkatu marto lañu, ñun ñëpp ay dilkat lañu, ñun ñëpp ay fenkat lañu. Loolu ngeen bëgg a prouver. Well, peine perdue encore une fois, parce que dinaa leen wax dara. Xam nga, ñun ñi ne bitim réew, Yàlla bam ñu baaxee ñu ñëw ci combat bi, dañ fi indaale xel, te ñun cohérence la ñuy demee. Dañu déglu Macky Sall bu baax. Maanaam tubaab bi dafa ne on ne peut pas vouloir la chose et son contraire. Déglu leen ma bu baax de. Tubaab dafa ne mënuloo bëgg mbir ak safaanam, une chose et son contraire. Mooy yow new bëgguloo woo nit ñi ñu waxtaan, te waxtaan mooy jur résultat. Waaye yow laataa nit ñi di waxtaan, nga ne yow jël nga dogal ba pare. Xam nga, boo leen dégloo Macky Sall ci ay waxam, nee na Sénégalais yi kaay leen ñu dialoguer date, kaay leen ñu dialoguer li ñu war a def réew mi, nangam nangam. Waaye moom Macky Sall nee na leen Du tëgg élection fii ak ba balaa hivernage lay tëgg élection, du ko tëgg fii ak 2 avril. Moom nee na du tëgg élection fii ak 2 avril. Macky Sall moom mel na Macky Sall bi aussi nee na, ngeen déglu ma bu baax, nee na jël na dogal ne incha Allahu rabbi suba conseil des ministres, nee na moom bindoon na bataaxal, maanaam loi boo xam ne ba pare loi dem na d'amnistie la, da koy jàllale Assemblée nationale par force. Lii la Macky Sall wax, lii la Macky Sall wax de. Non, may ma tuuti. Lii la Macky Sall wax, lii la Macky Sall wax, lii la Macky Sall wax. Nee na moom bind na projet de loi, jël na projet de loi, jël na dogal ba pare ne député yi dañuy dem Assemblée nationale pasel ko loi d'amnistie, loi boo xam ne moom nee na day jéggal ñëpp, maanaam moom président de la République. Bu leen kenn nax nag, am na coobare ba. Bu leen kenn nax, président de la République am na capacité bi, waaye seulement amul capacité bi moment yu mel nii. Maanaam mënuloo jàpp doomu aadama yi di leen tooñ, di leen tëj, di leen tijji, di leen gaañ, di leen rey, di jooyloo yaay yi, di tas sëy yi, di tas kër yi, yàq àdduna nit ñi yépp. Après même doomu aadama yooyu ndeysaan nga ne leen baal naa leen. Am na ci ñoo xam ne Macky Sall, est-ce que bëggati nañu sax génn kaso? Est-ce que bëgg nañu nga baal leen? Ndax seen àdduna liñ ci liggéeyoon yépp yàq nga ko. Macky Sall nee na jël na décision ne day baal ñëpp par force mu génne leen kaso. Donc damay ne sénégalais yi rek, man sama bopp moo tax may wax. Voilà, xam nga nit moom bu ñuy wax toujours mënoo waxal ñëpp. On est la voix des sans voix. Mën nga jox ñëpp nag sa avis, sa avis, sa xalaat, mën nga ko jox ñëpp. Waaye je vais vous dire les avis que j'ai reçus aujourd'hui. Dinaa leen jox avis yi ma jot, dégg ngeen ah. Les avis que j'ai reçus, par exemple, di ngeen gis ci benn commentaire bu fameux: si on suit sa logique sur le fait qu'il a consulté Ousmane Sonko et Karim pour avoir leur aval pour le rapport, dans les faits, alors Karim a accepté et Sonko est resté dans ses principes. Parce que la loi votée à l'Assemblée nationale pour le report et le prolongement du mandat de Macky a été votée par les députés de Karim et Macky Sall dans le désordre total. Et par contre, sont les députés de Sonko qui ont attaqué cette loi au niveau du conseiller constitutionnel, ce qui a permis de l'invalider, même dans leurs mensonges et leur manipulation. Il prouvera que Sonko a des principes et n'est pas un leader sans même rendre compte. N'insultez pas l'intelligence des gens. Pour ngeen xam ne sénégalais yépp de tout bord yeewu nañu. Ñëpp xam nañ ne Sonko bokkul ci dialogue bi. Ñëpp xam nañ ne Sonko, il a été constant. Sonko wootewul dialogue, demul ci dialogue, doxul ci dialogue. Adduna bi yëpp xam nañu loolu. Malgré les cris, way yaay yooyu, Sonko ngi dialogué, Sonko ngi wax ak ñoom guddi, waaw daaw guddi la, waaw am na ku ko seeti, am na nangam nangam. Sonko nit la, sëñ bi. Cheikh Bara Dolly sax seeti na Sonko, mais lim ko tontu adduna bi yëpp xam nañ ko. Donc Sonko nit la, nit la de. Ñu bari mën nañ koo seeti. Seeti du problème, la nga fay jële mooy problème.
Da ngay gis seen waxkat yi ñu mel ni Cheikh Yérim Seck. Waaw, am na waa ju jóge Mali, am waa ju jóge fële, waaw, dem na ba gise na ak Sonko. Ñi ñuy wax ne ñoo dialogué, ñi ñuy wax ne ñoo demoon du ñooñu, waaw, ñeneen la. Amul problème Cheikh, billaay baal nañ la, baal nañ, parce que yow sa baay daa fen ba violé sa sœur, nax na sa sœur ba tëddee ko. Yow mii nga duula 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 duul ba tëdde ñaata jigéen ci àdduna bi tey, violé ñaata. Yow duul nga ba am ay mbir yoo xam ne ci sa ay ngénte, ay bongomaan yoo xam ne Gabriel Kane tappalekat bi sax piégé na la ba dugal la ci ay guuta, parce que sa takku suuf bi xaritu Gabriel Kane benn bakkan la France. Gabriel Kane moo génte sa doom li taxoon ñu tas sa sëy bi nga xam ne moom nga defoon ak suñu journaliste bi Astou Dione. Loolu naqar boobu mi ngi ci yow ba léegi, parce que ndaw si da nga ko defoon ba nga ko takkee takku suuf ba biiral ko, jël 280 millions lebloo ko, 280 millions nga ko lebloo ndaw si, jëndee ko sa kër gi nekk Ngapparu, sa kër gi nga ne fa ngay lekkee jën, fa ngay toog bi ma nekkee sama kër gi Ngapparu lekk jën, sa kër gi ngay lekkee jën. Yow Cheikh Yérim, ndaw si nga takk-takk suuf lebloo ko 280 millions, yàq àddinaam totalement. Bëgguma woon sax wax ci ndaw si, parce que ndaw si nag ndeysaan, après je me suis rendu compte que ku baax la. Sa kër gi nekk Ngapparu, nga ne ndaw si léegi bu ñu kiyee am doom takk suuf la, léegi bu ñu amee doom bu ñu ko def ngénte bu kenn yëg, nga dem ci tudd bi tudd xale bi daw, gars yi indi bongo man indi coow, vidéo yaa ngi fi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.